Fii ci Isil, ci diwaanu Ziguinchor, machine bi ngeen di gis moom la ñuy woowee décortiqueuse à riz. Fii nag tax na jigéen ñi noppalu bu baax a baax. Jigéen ñi di ko xamal ñi nga xam ne ñooy waa Banque mondiale ak waa WAP PPAO.
Machine bi ñu ngi ciy liggéey de, ñu ngi ciy liggéey, mu ñuy dimbale ak yu ngeen indi noonu, gis nañ ko, liggéeyaguñu ci, waaye bu soobee Yàlla dinañ ci liggéey.
Décortiqueuse bi nag bu mënee ñëw fii ci Isil, FNRA moo ko financé, jaarale ko ci ANCAR bi fi nekk di def liggéey bu am solo. Jigéen ñi tamit desuñu ginnaaw, ndax ñoom tamit organisé wu nañ ba mën koo gérer.
Xaalis bi dañ koy denc, bu weer bi dee ñu versé. Bu ñu versé, ñu def ñeenti taa. Machine bi day am ñaar pour gasoil ak bu paanee ki koy wol ñu fay ko.
Ak WAP PPAO nag, matériel post récolte, maanaam boo béyee ba noppi tax ngay def ba transformé ko, matériel yooyee commencé nañu bëri fii ci Casamance. FNRA di ko financé, jaarale ko ci loxo ANCAR. Ba ñëwee fii ci Cànqaan ak ca diwaanu Vélingara, fekk nañ fi benn décortiqueuse foño. Fii nag jigéen ñi nga xam ne ñooy bàyyeekoo ci yeneen dëkk yi sax dañ fiy ñëw di utiliser matériel bi.
Nee na machine bi gis nañ si njariñ bu baax. Nee na ci loxo lañ doon dëbbee foño bi. Nee na balaa nga setal benn kilo foño, nee na fekkee midi jot na, doo mën a togg loolu añ. Nee na de machine bi depuis mu ñëw, nee na dañu bàyyi wol ci ga loxo bi.
WAP PPAO yemul foofu, ndax taxawu nañ jigéen ñi nga xam ne ñi ngi fii yor seen GIE bu tudd Kanjibu. Ñoom nag li ñuy def mooy soppi fruits yi nga xam ne mooy meññee foofee ca Casamance, def ko ay jus wala ay confiture ba nit ñi mën koo jëfandikoo. Ñoom itamit jot nañ am financement boo xam ne WAP moo leen ko dégtal. Loolee tax ñu mën fi jënd ay butéel, jënd fi tamit yeneen matériel ngir produit yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy defar daal di am emballage bu rafet.